Xar de ñu ngi yaakaar dana ñëw soobee Yàlla. Yii nekk fii nag, ñun ñoo ko, ñun waa daral yi ñoo ko indi. Lu ci bari, tuuti moo ñëw bu bees. Loolu noonu yaakaar nañ xar kam dana ñëw soobee Yàlla. Waaw, loolu kam loolu dana am soobee Yàlla.
Am ngeen yaakaar ni dina ñëw ndax frontière yi ñu tëj nii posé wu leen problème, amu leen dafa gàllankooru leen ci seen wàllum?
Ñun de affaire frontière Mali bi moom mosuñu yaakaar dara ni Mauritanie moo ñu doon may. Mauritanie nag xam naa dina ñëw soobee Yàlla. Te réew mi, ci biir réew mi Sénégal daa bari kar. Soo kar yëpp jogal bu jogandee rek, am na borom kar yi beneen sàmm yi dañ teg seen kar taxaw bañ a ñëw. Loolu xam naa soobee Yàlla kar dana ñëw, waaw.
Jamono jiñ tollu tembe nii, est-ce que xar yi yomb na? Est-ce que prix bi nu mu demee?
Prix bi yomb na yombul, yomb na yombul. Xam nga boo amee sa 100 000 nga kool kar 30 000 wala 40 000 nga wax da nga ko jëndi, doo dem. Boo amee 60 000 wala 50 000 nga kool kar 100 000 nga bugg ko jëndi, doo dem. Boo xamee fu nu nga yem rek, boo xoolee kar yi di nga am façon kar bu dina ñëw fii. Waaw, kar 40 000, kar 50 000, kar 60 000, kar 80 000. Boo ko noonu boo tànnee nag ci kaw nga jëm.
Ndax client yaa ngi ñëw?
Yaa ngi nii, yow yaa client bi tey. Yow de yow yaa nekk client bi. Ji nga ñu ngi toog depuis soo gisuñ benn ko ñuy wax salaamaaleykum. Te njur kii bi daa seer, ngooñ bi daa seer, ndox bi bariwul, repas bi daa seer. Loolu mooy problème bi.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw soxna si, maa ngi lay fay. Maa ngi tudd Youssou Mbengue, nekk fii ci daralu R100 di jaay ay nag ak ay xar, waaw.
Sëñ bi, ñu dëgmal Tabaski, mu des ci lu toll ñaar ci ay bés. Fan la situation xar yi toll?
Waa xar yi, situation mi ngi toll ci seeraay bi rek. Waaw, comme li ngeen gisoon daaw daal, li ñu gisagum nii actuellement moo gën a seer, ndax xar yi benn yombuñu ci fañ leen di jëlee, te pour am yenn prix yi sax yu raisonnable pour jënd xar sax fi ne ni actuellement daal, ma daal fi ma mën a wax daal mooy xar yi seer nañu trop. Ndax xar yi nga xamante ne da nga ko daa jëndee ay 120 000 wala 130, kagaas googu yëpp day dem ay 150 wala mu dem ay 160 000. Fi ne daal, fi ne ni li ñu gisal pour le moment seeragum la, mais nag ñu ngi dund yaakaar, ndax pour ñu xam ndax xar yi dina manqué wala du manqué, mënaguñ cee xam dara gum. Il faut ñu dem tuuti rek pour mën a xam, waaye lii daal moom ñu gisagum mooy xar yi seer nañu. Waaw, seer gi moom am na actuellement, ndax xar bu yu ndaw yi ngay gis fii ci góor yu góor yoo xam ne jege nañ la, gis ay xar yoo xam ne day toll ci 200 000 wala mu dem ay 180 000 pour nga mën a am xar mu baax. Mais actuellement daal xar mi moom kay yombagul, ndax jafe-jafe àdduna bi moo tax kenn du mën a wax ni xar yi yomb nañu. Xar yi moom dañoo seer.
Ñu gis ni Mali dañoo nanguwuñu xar yi dugg si ci frontière bu Sénégal. Yéen ban jàngat ngeen ci def, ndax du leen gàllankoor ci seen wàllum njaay?
Waaw, xam nga population Sénégal ñu bari dafa am lu nu mbir mënu xamul, mooy actuellement Sénégal li fi rey dee ci xar ci jur dafa bari. Munoo cee defati takk, ndax kër yi am na ci yu rey ay 10 xar, am na yu rey ay juróom-ñeenti xar. Loolu nag bu dee ba toll foofu, ab takk ab lim ak takk dafay jafe. Moo tax Yàlla rek moo mën a suturaal nit ñi. Mali mën na ñëw sax mu manqué, Mali mën na bañ a ñëw tamit mu am, ndax nit ñi léegi dañoo bëgg ab yarug jur. Li ñuy ñaan daal, Yàlla nañ Yàlla suturaal ba nga xamante ni li population bëgg, ku ci ne la nga yor nga mën koo am xar. Waaw, loolu foofu daal la ñuy ñaan Yàlla, waaye mën nañoo tënku ci Mali sax mu ñëw xar yi manqué, mën nañoo bañ a ñëw tamit xar yi mat. Ñu ngi ciy daal ñu l'essentiel li ciy jàng daal mooy fii ak le 5 le 6 di nga xam li fi réew mi jëm après ak xar yi, foofu ngay mën a defee tàkk.
Fu client yi toll ci loolu, ñu ngi ñëw ndax ñu ngi comprendre ne xar amul prix yi, ndax nuñ ko nuñ nu ñuy dundee prix yi?
Waa client yi amagul noonu, par benn benn rek ngay gis. Jaay mi moom sërx sërx amagu ci. Thiès moom ku xam njaayum Thiès xam ne ñaari fan la ak ñetteel fan bi. Distance bi des de 2 jours 3 jours fa la jëm. Bu dul loolu moom njaay mu sew rek moo fi am. Léeg-léeg benn xar kenn jaay ko sam naataango wala keneen ak keneen, mais njaay moom amagul. Waaw, njaay moom amagul, te ñu ci bari yo ku bëgg nañoo dem jëndi ay xar, mais xont bi la ñuy calculer waale. Il faut ñu bàyyi mu gën a jege pour ñu mën a jënd xont bi, ndax dafa seer, repas bi dafa seer, toto bi seer, saako mi ngi jar 17 000, repas bi mi ngi jar ay 13 000, ndox mi tamit seer, amuñu yooyu yëpp. Kon dañuy def ndànk ba am jumtukaay ba doo ko def. Loolu moo tax, loolu tax ñuy def noonu.
Ndax am ngeen yaakaar ni xar dina am ren?
Waa yaakaar lañ ciy dundee, waaye kenn mënut a teg ci loxo ni dana am, mais yaakaar lañ ciy dundee. À part loolu, yaakaar kese lañ ci.
Man maa ngi tudd Malick Ndiaye, jaaykatu xar fii ci daral Thiès quoi. Waaw. Léegi kon Da ma bëggoon a laaj ay questions.
Waaw, dañoo bëggoon a xam rek fu situation xar yi toll. Ñu ngi dëgmal Tabaski, mu des ci lu tolloog 2 ci ay bés. Fan la situation xar yi toll? Xar yaa ngi ñëw wala?
Waaw, xar yi nag ñoom ñu ngi ñëw, mais ñëwaguñ ni ñu war a ñëwee quoi. Ñu ngi ñëw ndànk-ndànk nag, mais xam nga xar yi boo gisee ñëwaguñ léegi, xont bi moo cher. Parce que xont bi moo cher. Saako repas bi doon jar 7000 francs, mu ngi jar léegi 12 000, 13 000. Saako kora bi di jar 18 000. Léegi sàmm yi nag ñoom dañu bàyyi ba des une semaine pour coggal yi mën a ñëw quoi. Waaye fi mu toll nii xar yeer yi ñoom ñooy ñëw benn par benn benn nii. Waaw, te clients yi tamit ñëwaguñ parce que xont bi dafa cher. Soo jëndee xar léegi ni xont bi seeree, boo li nga ciy defaat fii ak Tabaski day ëpp benn 20 000 wala 15 000. Moo tax nag xam naa ne daal dernier moment bi daal la ñuy gën a ñëw daal. Waaw, ci dernier moment bi daal ci la ñuy gën a ñëw daal. Waaw, mais pour l'instant nii nag moom xar yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk, mais xar yar yi ñoo fi ëpp. Mais coggal yi moom yi nga xam ne ñoo war a jógee ci frontières yi ñëw, ay Mali wala Mauritanie, xar yooyu ñëwaguñ. Waaw, mais pour l'instant nii daal xar yi nekk ci daral bi daal, xar yar yi ñoom ñoo fi ëpp daal. Waaw, te xar yar yi xam nga rek njaamu gën a xam, xaw naa ay 100 jëm kaw la. Waaw, mais pour xar yi nga xamante ne moins de 100 moom yooyu ñëwaguñ, ndànk-ndànk rek, mais ñëwaguñ waaw.
Ñu dégg léegi ci say wax nga wax xar yi jóge ci frontière ya, frontière u Mali, Mauritanie. Ñu dégg ne Mali nanguwuñu xar yi jóge seen dëkk di ñëw. Nan ngeen yéen jafe-jafe la leen mën a indi?
Waaw, loolu moom dina indi ay jafe-jafe bari parce que Mali moom, parce que ñoom Sénégal xar yi fi nekk rek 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 ci réew mi nii doyuñu dool pour waa réew mi. Moo tax Mali moom fii ak indi wuñ rek, tijji wuñ seen frontière, xar yi ñëw moom bu boobaa xar day manqué. Xar moom bu fekkee Mali ñëwul, xar day manqué, parce que sunu ñun fii Sénégal fii xar bi fi nekk rek moom doyul ci biir réew mi. Moom Mali moom fii ak ñëwuñ, xamal ne jafe-jafe moom dina am ci Tabaski moom. Waaw, ñu ngi am nañ yaakaar nag de dina ñëw, mais fii ak ñëwuñu moom jafe-jafe moom dina am ci Tabaski bu baax a baax. Waaw, mais c'est-à-dire que ñoom fekkee sax ñoom ñëw nañ, prix bi dina xaw a def moins cher quoi, dina xaw a baissé wàcc tuuti. Mais bu fekkee xar réew mi rek, parce que ren jii fii suñu réew mi li ñuy jot a jënd ci xont dafa seer, parce que loo doon jëndee 10 da nga koy jëndee 20, comprendre nga. Léegi moo tax il fallait que yeneen xaru étranger yi ñëw. Buñ ñëwul rek xam nga affaire dina xaw a cóol quoi, waaw.
Lan moo waral yooyu jafe-jafe? Lan moo waral bu xaru Mali yi ñëwul rek Sénégal mënuñoo am xar yu doy pour approvisionnement? Ndax yar bi moo doyul wala xar yi lii dee mooy bëri wala nu mu demee?
Waaw, parce que fii ñun li ñu situation bi nii ci wàllum kii bi, élevage bi nii fii biir réew mi, li ñu yor ci ay xar doyul waa réew mi, parce que xar yi nga xamante ne ñoo waroon a jur, yaa ngi dégg, da ngay gis boucher di leen jàpp di leen rey. Xar yi nga xamante ne ay tëng lañ, waruñoo am doom, dañ leen jàpp di leen rey, malgré que duñ ko yóbbu seeraas, waaye dañ ko def abattage clandestin. Mais xam nga fu mu toll nii boo demee à l'étranger, fépp foo mën a dem c'est abattoir seeraas, boo fa demee xar boo xamante ne amagul doom, xar boobu duñ ko rey. Ba ñuy rey xar dañuy dem ba xar bi du mu dee am na juróomi doom, juróom-benn doom. Mais fii ñoom dibiteries yi ñoom li leen gën a arrangé donc na nekk agneau, xar bi gën a nooy. Moo tax boo gisee lu tax suñu côté élevage des noonu, loolu moo tax, parce que ñi nga xamante ne ñoo waroon a produire di jur, yooyu la ñuy rey. Waaw, parce que xar bu si nekk tey jii boo ko reyee lu mu gàtt gàtt, bu fekkoon yaa ngi koy bàyyi, war naa mën a am juróom-benn doom ba juróom-ñaari doom. Léegi xar bi nga xamante ne nag yow moo waroon a indi élevage bi nii, boo ko éliminé, sàmm gi day xaw a cooxe. Boo gisee nag loolu moo tax xar yi ci biir réew mi mënul doy. Waaw, il fallait que xaru étranger yi ñëw. Bu ñëw rek ñun réew mi dañu am problème ci xar, waaw.
Clients yi nag fu ñu toll? Clients yaa ngi ñëw ndànk-ndànk wala?
Clients yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk, waaye clients yi ñoom dañoo xaw a doy waar, parce que da ngay gis ku yor xarum 20,000 di waxaale xaru 50,000. Moom moo tax. Waaw, xëy na nag presque dañoo jëndagul parce que xont bee sax dañuy làmbatu nii rek, mais bu ñu demee ba ci cappaandaw gi ñoom ñëpp dinañ ñëw. Waaw, dinañ ñëw daal. Ñun daal ñu ngi ñaan moom frontière yi moom nañ ko tijji pour xar ñëw.
Ndax am ngeen yaakaar ni xar dina bëri ren?
Ah, amuñ ci yaakaar, parce que ñun nga xamante ne ñuy dem ci luuma yi, dañuy dem ba fii ba côté Kidira, côté frontière ba, liñ daan gis ci xar gisuñu ko fa. Liñ daan gis ci xar gisuñu ko fa. Ba côté Fouta bii ñuy jëndee, côté Medina Ndiaye, Galaya, liñ fa daan gis ci xar gisuñu ko. Moo tax xaw nañoo tiit nag, xaw nañoo tiit moom. Moom frontière yi moom bu fekkee Mali indi ñu ay xar, dina métti ci réew mi lool lool lool. Waaw, ñu ngi ñaan nag état bi moom nu ko gën a mën a woyofalee na ko woyofal ndax xaru Mali yi dugg, waaw.
Man la Ibrahima Niang, nekk fii ci daral gi, gérer Jolof Mouton. Voilà, Jolof Mouton nekk waa Jolof yoo xam ne chaque période Tabaski dañuy ñëw fii Thiès indi ay xar pour di ko livrer ci entreprise yi, en même temps di ko jaay particulier yi.
Ñu bëggoon xam rek fan la situation xar yi toll. Ñu ngi à moins d'un mois de la Tabaski, xar yaa ngi ñëw wala?
Bon, pour dire vrai, xar yi moom ni ñu daan ñëwee ñëwaguñ ko, puisque conditions yi daaw yi ak conditions ren yi bokkul. Daaw heure bii ñu ngi nii jàkkaarloog tali bi, chaque jour daan nañ compter ay 15 camions peut-être Wala 10 minimum yuy jógee Mali di romb fi di ravitailler ji Dakar période bi bu daan jot. Mais cette année, malheureusement, benn camion romboogu fi jëm Dakar yore xar di jógee Mali. Donc loolu moo tax mu xaw a nekk situation boo xam ne xaw na inquiéter population bi, puisque approvisionnement bi, même daral gi heure bi daan na fekk xar yi bari fees fi del, nit ñi baagante, mais ba léegi gisaguñ fi loo xam ne lii doy na waa Thiès sax bay doy alentour bi quoi.
Kon mën nañu jàpp ni bis bu waa Mali tëjjiwul seen frontière rek, fii ci Sénégal dina am pénurie.
Loolu moom man ci biti la fanaan, puisque Mali li ñu daan indi fii, quantité bi ñu daan indi fii dafa bari. Man sama expérience rek mën naa koo xayma peut-être ci 30 %. Donc bu fekkee 30 % yooyu ñëwul, ak actuellement dund bi cher bi nga xam ne ñi daan ñëw ñëpp di indi xar ñëwatuñ ndax dund bu cher bi, ripaas bi daan jar 6 000 francs dem ci 15 000 francs par exemple, ngooñ bi nekk ci sac 5000 francs. Donc yooyu lu bëri ñu bëri moo leen découragé. Même en dehors de Mali, bu ñi daan ñëw sax, particulier yi dëkk Sénégal daan ñëw di indi xar, ñu ci bëri ren dañoo découragé, moo tax ñëwuñu.
D'accord, clients yi fu ñu toll? Clients yaa ngi ñëw ndax ñu ngi comprendre ñàkk gi xar ñàkk et tout?
Bon, clients yi moom am na ñoo xam ne comprendre nañ ndax xam nañ vie bi ni mu chéré, côté ceeb beeg diwlin beeg, comme yëpp a chérandoo, ripaas laal ripaas bi, te lu laal ripaas bi rek day laal xar yi, lu laal ngooñ bi lay laal xar yi. Am na ñoo xam ne nag comprendre nañ situation boobu, xam nañ ne liñ jëndee woon daaw, prix bi foo jaar dina yokk, munuñ jëndee liñ jëndee woon daaw, munuñ ko jëndee ren. Clients yi ñu bëri comprendre nañ loolu ndax aussi ñi ngi koy dund seen kër yi, xam nañ ce qui se passe. Loolu mooy yombal sax des fois discussion yi, bu ñëwee boo leen waxee des fois dañuy comprendre. C'est ça la réalité quoi.
Est-ce que am ngeen yaakaar ni Mali dinañ tijji diggante bi ak fii ak Tabaski?
Ah, loolu moom problème état la quoi, ndax Mali dana tijji ak du tijji moom, je crois que gouvernement bi ñooy dem wax ak ñoom wala ñu négocier ko. Mais daal li may conseiller clients yi man pour le moment, ku mënal jënd sa xar teel a jënd denc, je crois que moo ëpp sécurité. Ku fi toog xaar dernière minute mën nga am déception. Ku may conseiller ku nekk na dem teel a jënd xaram, teel ko lijjanti. Man loolu laay conseiller ñëpp quoi.
Waaw, situation xar yi de, wax dëgg Yàlla, seer de la defagul moom ak xontu seer, ndax saaku kii de bu daan jar 9000 dem bay jar 17 000, xam nga loolu seer na. Saaku ripaas doon jar 9000 dem bay 14 000, 16 000, loolu seer na. Moo tax xar yi nii daal mënul yomb daal, seer na loolu tax gisaguñ client.
Ndax am ngeen yaakaar ni xar dina bëri ren ak frontière u Mali gi ñu tëj, ñoom nangu wu ñëw dugal benn xar fii ci diwaanum Sénégal, ban jàngat?
Ban jàngat mi si am daal mooy Mali moom bu ñëwul moom dina xaw a doy métti si ñun trop moom. Waaw, bëggoon nañ wax dëgg Yàlla moom no frontière fexe mën a ubbi daal ba xar yi mën a am, bu ñëpp mën a am. Waaye nii ne moom bu ubbiwul rek moom dina xaw a doy waar moom, ndax xar dina manqué moom bu ubbiwul. Gars yi am na si yaakaar bu xar bu fekkee ne frontière ubbiwul moom xar dinañ manqué lool.
Lan moo tax Sénégal ñuy basé wu trop ci yeneen frontières yi? Ndax yar bi fii moo doyul wala nu mu demee?
Waaw, yar bi fii moo doyul. Aussi tamit Sénégal dañoo ëpp, dañoo bëri lu ñuy rey ay tënk, mooy xari jigéen yi war a am doom, ñu ko utiliser fi dafa bëri trop. Loolu daal la ñu war a xeex di ko éliminer daal, ñu bañ koo reyati. Waaw, comme xar war a produit nga rey ko, xam nga mooy loolu. Waaw, loolu daal moo xam naa buñ ko kii woon, éviter woon daal, gëm naa ni xar dina am, dootuñu basé benn dëkk.
Clients yi fu ñu toll, ñu ngi ñëw massivement wala ñu ngi ñëw par benn benn? Ndax prix xar yi nan lañ koy dundee et tout?
Non, client yi moom ñëwaguñ ne pour l'instant nii ñëwaguñ moom, dañuy ñëw xees seet si rek làmb xool. Waaw, boo leen waxee prix ñu ne xar yi seer na, xar yi seer na. Xar moom gëm naa am dootu gaaw yomb Sénégal. Waaw, njaayu kees moom il faut weer bi dee mu des ay 4 jours, 5 jours daal lay client di ñëw, waaye nii de daal da ngay teg daal toog xaar ndax xont bi seer na.
Maa ngi tudd Ibrahima Diakhaté, di liggéey fii si daral champ de course. Jaaykatu xar laa quoi. Même man su dul événement sax daanaka fii laay liggéeyee. Damay jaay xar, en plus damay faral di liggéey yeneen domaine fii nii. Man par exemple boo jëndee xar fii nii, mën nañ la ko defaral fii nii. Bu dul tawes daal fii laay liggéey, si xar laay yëngu. Waaw, min nañ ma si bu baax a baax nag fii si Thiès.
D'accord, ngay yëngu fii ci daral bi nekk fii ci wàllu ci champ de course su Tabaski jub si, fu situation xarit?
Non, pour l'instant nii nag situation xar yi xaw nañoo cher, parce que par exemple clients yi dañoo def seen xel ni xar yi dina am, parce que ñu bari autorité sénégalais yi loolu lañ leen wax, xar dina bari parce que frontière Mali dina tijji. Mais d'après tamit nit ñi lañ li ñuy wax suuf, parce que nee nañ xar yi instant bi Mali dañoo tëj seen frontière. Tamit boo chargé sa camion, boo ñëwee ba foofu noonu dañuy nangu xar yi, ñii nee nañ dañ lay nangu seen xar fay loola en plus.
Tamit foofu loolu day métti, te boo bëggee wiiri di bët yeneen frontières yi, xar yi ñoom dañoo war di lekk di naan, mënuñoo toog 48 heures wala 72 heures bañ a lekk bañ a naan. Loolu day rey say xar. Nga investir yenn somme xaalis yi tamit, sa xar dee tamit, loolu am na leneen lu ko gën. Su ma soñoon daal moom li ñu nit ñi daal gën a xalaat, parce que tabaski la, sénégalais yi ñoo ëpp li dañuy tabaski, noonu ñoo bàyyi frontières yi, yombal affaire yi, xar yi mën a ñëw Sénégal. Moom la jaaykatu xar yi moom lañ bëgg, jëndkatu xar yi moom lañ bëgg. Mais pour l'instant nii bu ñu toogee xar yi ñëwuñu, day metti si jëndkatu xar yi ba dernier moment, parce que en plus Thiès tamit ñoom loolu lañ tàmm, dernier moment, 2 jours wala 3 jours avant le tabaski si la ñuy jënd xar. Tamit loolu tamit day metti ci ñoom, te jaaykat yi bu ñu yoru benn quantité boo xamante ne mën na leen a satisfaire, loolu day xaw a metti daal. Su ma sañoon daal instant bi affaire yi xar yi ñëw, jëndkat yi ñëw, waaye nag xam nga nit ñi moom ñoo xaw a doy waar, dañ mën a ñëw bàyyi ba tabaski bi jigee, xar yi du bari, ñu naan c'est l'état, fekk noo du loolu. Nit moom boo yoree rek ñëwal jënd fi sa poche toll. Mais imaginer nga yor benn 50 000 wala benn 100 000, bëgg xaru 200 000 wala 150 000, loolu day metti. Mais boo yoree 50 000, utal xaru 50 000, boo yoree 100 000, laal bu 100 000, parce que tamit affaire yi jëndal rek, boo jëndee da lay wàcc. Situation tabaski du xar kese, mën nga leneen xotti xale yi day ñëw, leneen ja leneen ak leneen, frais yi day ñëw ak consommation bi, diwlin dafa seer, ceeb seer, loolu lépp lu bari dafa seer instant bi. Après tabaski da nga koy soxla. Mieux vaut nga def li nga mën, affaire yi wàcc la nga nekk ci leneen. Mais boo bàyyi ba dernier moment ñu la xar yi dina ñëw te sa poche àggul foofu noonu, moo waral insuffisance bi di am, xar yi manqué tamit ñu naan état, fekk du état, yow yaa xaar ba affaire dernier moment nga jënd te li nekk mën laa satisfaire. Xam nga kër gu ne war a rey cinq wala six xar day métti.
D'accord, waa ma bëggoon xam rek lu tax Sénégal mënuñu yar lu doy loo xam ne bis bu tabaski jotee mën nañu bañ a jéggaani fenn di dépendre ci yeneen dëkk yi pour jënd xar. Lu tax, lu tax?
Sénégalais yi bëgg nañoo yar, mais le problème bu njëkk mooy sàcc. Da ngay yar sa xar ba mu rafet, nga tëdd ba xaaju guddi ñu sàcc ko, wala sa keneen ak da ngay gis ñoo xam ne sax dañuy ñëw fii des fois même bu dul tabaski déclaré xar, parce que da ngay gis xar yoo xam ne dañ ay troisième étage la ñuy wax. Récemment rek maa ngi dégg benn information, benn waaju yéeg si benn gétt xar di ko fa sàcc ko, di ko fees si biir kër gi. Imaginer lool, risque yooyu noonu bu la si naree fekk, mieux vaut nga bàyyi nga bañ a yar. En plus bétail bi dafa seer, kilo mboq bi nga doon jëndee ay 200 francs, 250, léegi ñu la koy jaay 450 ba 500 francs. Xam nga loolu metti, double prix repas jarga bi ngay ñu à 16 000, xam nga loolu dafa métti tamit. En plus ñu bëgg xar repas bu yomboon daal peut-être mën na neex. Repas bi yomb, ngooñ mi ñu ngi ko doon jënd à 3000 francs, léegi ñu ngi koy jënd à 5500. Mu nga chaque jour nga xarit bi day lekk, day naan, yeneen frais yi ab yi nga toog garder sa coono, nga bàyyi sa kër, ñi bàyyi sa soxna, ñi am soxna, xam nga loolu tamit day métti. Imaginer tey jii jëndkat yi ñëwoon daal nga jaay, peut-être mën nga mën a jëliwaat wala feneen xar yi ñëw, dina gën a mën a yomb ci ñëpp. Mais boo toogee ba dernier moment tamit ak xont bu seer bi, parce que xont bi tamit day duggaat ci biir xar yi, ñoom loolu war nañ ko wax. Mënoo jënd chaque jour ngay vrai à 30 000 wala 40 000 francs, mu faa nga dugalaat ko ci biir xar yi, parce que nit ki bu dee yëngu ci xar da cee bëgg am dara, parce que daa am leneen lu mu bàyyi kër tamit si la ko yaakaar pour mën a am dara. Mais mënoo jëndee xar à 150 000 bu koo jaay à 25 000 wala loolu ak dund gu seer bi, c'est impossible.
D'accord, clients yi fu ñu toll, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk wala ñu ngi ñëw massivement?
Non, pour l'instant nag clients yi moom ñëwuñu moom, parce que da ngay tey toute la journée doo jaay xar wala benn xar ngay jaay. Si lu plus de 20 têtes wala 30 têtes nga war leen a dundal plus de 30 000 wala 40 000, te xar bi mënoo see am sax benn 5000 francs wala 10 000 francs. Kon xam nga loolu tamit client yi moo tax bu ñu ñëwee en masse affaire yi di metti, loolu rek moo ko waral. Mais pour l'instant bi clients yi moom ñëwuñu moom, wax dëgg neex Yàlla, mais ñëwuñu.